Waaw soxna si, dama bëggoon ñu waxtaan si benn mbir parce que fan yi moom sa doom ndax maa xaw a jaaxal trop. Maa gis si moom loo xamante maanaam mosuma ko gis quoi, day noppi rek. Comme moom doom bu jigéen ak yaayam ñoo jigéwante, dama bëgg ngeen jéem waxtaan ak moom ba xam lan mooy problème am parce que fan yi moom jaaxle ma trop.
Gis nga yow nijaay, wax ak yow dafa jot, ndax xamul tax dafa jot. Nijaay, lan nga nekk ci kër gi liirum journal randatu fu ne nga dugg fa ba daw naa dawa dawa daw, mënumaa boole liggéey bi ci kër gi bëgg a contrôler, sonn naa wax dëgg neex Yàlla. Man dafa am loo xam ne mënuma koo supporter. Il faut que tamit nga toog nga wax ak moom. Man mën naa bëgg a contrôler xale yi, bëgg a def leneen leneen. Nijaay, yow nekkoo fa dara bu dul toog lire ay journal kese. Man damaa sonn, franchement parle, damaa sonn te talu ma wax ji, damaa sonn, damay doog a jógee affaire marché.
Baaba, man daal damaa bëggoon ñu waxtaan.
Ah, mbaa jàmm la rek?
Waaw, jàmm la, jàmm la. Mais fàttali ko sama xarit boobu noonu.
Waaw.
Te mu nekk Dakar, dama jàng foofu noonu.
Ah, mooy Amadou.
Waaw, Amadou.
Wax nga dëgg, xam naa ko.
Waaw, dafa ñëw fan yii léegi, mu ne daal dafa bëgg daal def fulla daal, ndax yàgg nañu tuut. Dafa bëgg a takk. Léegi am na yoo xam mënu ma ko wax ak sama yaay, ma ne xam ñëw wax la ci ne je suis plus en bon terme ak yow. Ma ne xam ñëw ma wax si ak yow d'abord.
Lan laay dégg? Wala waxoo waxi sëy? Waa Siga, yow est-ce que nit nga? Siga, am nga xalaat? Siga, sa papa ngi ni nekkul dara ci gi bu dul toog, man maay daw guddee bëccëg suba ngoon. Siga, ngay waxi sëy, sëy woo tey, sëy woo suba. Xoolal sa bac bi laa bëgg nga dem décrocher ma ko te nga uti liggéey. Dégg nga li ma la wax? Bëgguma wax.
Eh ma chérie, yow xaar naa la ba sonn, foo nekkoon gaañ?
Oh boy, man de j'ai même pas la tête à aller à la classe. Ñoo ñu toog sax.
Oh. Mais ah, mais naka la?
Cool, cool.
Ça va?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Naka activité yi?
Ça va.
Mais yow temps yi ça ne va pas hein? Sincèrement, hein? Ni nga meloon melatoo ko. En classe, je vois que ni tu te concentres plus. Mais qu'est-ce qui se passe là, ma copine? Lu xew?
Est-ce que tu pouvais savoir? Man de, j'ai un gros dilemme. D'une part, il y a ma famille et d'autre part, l'amour dans ma vie.
L'amour de ta vie.
Waaw. Tu te souviens de Amadou?
Yow am teel sam bàyyi nii kan nga am foo leen fekk wax góor rek gën.
Eh yow concerné wu la, demal.
Yow demal ak sa njoolaay.
Quatre. Ah ma chérie, gis nga lii rek laa doon wax sànq, ah temps yi moom ça ne va pas. Mais explique-moi, wax ma lan moo xew.
Waaw, tu te souviens de Amadou?
Si si.
Sama copain boobu noonu.
Booy étudiant bi noonu.
Waaw.
Waaw.
Dafa ñëw village ne vraiment dafa bëgg a takk.
Man lay dégg, takk? Comment ça takk?
Damay takk ma sëyal ko. Man moom
Sëyal ko? Mais yow tu n'es pas consciente xanaa?
Pardon?
Non mais yow ak étudiant bi.
Mais lan moo ne si étudiant bi? Man je l'aime, il m'aime, donc am un problème.
Non non, ma chérie, ne fais pas ça. Yow ak ni nga mel nii yëpp, yow est-ce que xool nga sa bopp? Est-ce que gis nga ni nga mel, ma chérie? Ak situation bu nekk kër ga, tu te permets de dire que tu vas te marier avec étudiant bi nii? Mais non, bu dugg si oto yàqu yooyu, ma chérie, ah.
La même chose la ma sama yaay wax.
Non mais c'est normal.
Non mais franchement, man tamit je pensais que ni su ma ko waxee sax au moins di nga ma appuyer.
Non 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 non, man pour le moment je suis d'accord que tu termines tes études. Waaw, man loolu laa lay conseillé, mais affaire de mariage, affaire yooyu noonu moom, non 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 non, bëgguma nga dugg ci affaire yooyu noonu di yàq sa avenir. Waaw, man jàng laa xam si yow, loolu laa bëgg nga continuer, pas affaire de mariage, affaire de yooyu noonu. Non non non, yow ainsi da nga nar a siggil say waa kër, nga nar a am sa bac, pas affaire de mariage, ma chérie. Non, loolu moom je suis pas d'accord, je suis pas d'accord. Non mais vraiment ma chérie, bul déconner quoi, bul déconner, bul déconner, bul déconner quoi.
Eh, bébé.
Ça
Comment tu vas? Ah, mais yow, naf naa la. Si loo nekk? Naka koor yi?
Bébé, je te présente Aïcha, ma meilleure amie Aïcha.
Ah, c'est ta meilleure amie. Eh, comment tu vas?
Ça va?
Ah, ça va bien.
Ça va bien, merci.
Ah, ok. Ah, bébé, je peux te parler?
5 minutes. Foo jëm?
Dama dañuy gis.
Yow li may wax pareegu ma di.
Waaye après ñu continuer.
Waaw mais yow foo jëm?
Aïcha, ngir Yàlla, on se parle après.
Mais elle a perdu la tête là. Ah, nee na mbëggeel. Waa xale bi, yow mbëggeel ba jël na ko, jeex na.
Mais ñëw nga ah. Mais tey da ngaa guddee di nu mu demee nii?
Liggéey bi moo bëri bi.
En même temps nga may saf nii ku sonn nii.
Dama sonn.
Ah mais ah tamit Mais instant yii nii nag mooy loolu quoi, amoo toppatoo bi war ci man tamit dara nii. Il faut que nga am ku lay jàppale ci kër gi quoi. Est-ce que doo wut benn bon?
Wut jànk bu may jàppale.
Ah mais oui, ah amul problème, loolu dinaa ko gérer. Ah mais taxaw si nu mu gën a gaaw.
Bàyyi ma jël ko di ko fay.
Ah mais tamit Ah mais xoolal lii, xale bi pourquoi mu nekk jëkkëram nii?
xam naa instant sa liggéey doxul. Yaa bëgg rek.
Ah.
Amina, seetlu naa léegi da nga changé. Amina, li ngay solo changé na, te léegi su ma waxee nga may tontu. Man nag doo ma yaakaar yàpp ma.
Gis nga yow, dama la bëgg xamal, boo amee loo may laaj, laaj ko ku la fi indi.
Yow da nga fàtte ne sama salaire moo lay fay.
Yow man fi ma jëm, salaire bi nga may jox fu ma jëm de moom ma ko gënal.
He, dina leer.
Naka mu?
Yaa ngi si jàmm?
Sant.
En fait damaa bëgg ñu waxtaan.
Oui, si la.
Depuis bi ma amee sama master ba léegi maa ngi lay topp naa la damaa bëgg a liggéey, mais boobu ba léegi waxoo ma dara.
Bon, d'ailleurs la fois passée waxoon naa la nga xaar parce que dama la bëgg a envoyer aux États-Unis nga eggali foofu sa jàng ba gën a am certain diplôme nga ñëwaat.
Non, man bëgguma loolu, damaa bëgg a liggéey comme ni ngay liggéeyee.
Non, déglu ma bu baax, entreprise bi c'est pas une affaire familiale, loolu moo yàq Sénégal. C'est pas parce que sama papa moo ko sa war a liggéey. Ñi fa nekk instant yi ñoo la ëpp diplôme, ëpp la capacité. Ngay xaar tuuti ma waxtaan sa papa ñëwaat.
Man damaa bëgg liggéey ndax yaa ngi liggéey ni ngay liggéey noonu laa bëgg a
Bañu ma nga liggéey, man mi ne dama lay envoyé aux États-Unis, bëgg naa nga liggéey wala.
De toute façon démb waxtaan naa seeg sama yaay, man daal damay liggéey.
Sa yaay Amul lenn lu muy décider.
Ça va? Noo toogee nii, lu xew la la?
Non, du dara, c'était juste dama toog nii rek pour prendre un peu d'air genre.
Nam naa la de, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm.
Mais en fait yow sa ñoom yaay temps yi li ñuy waxtaanee ba jéggi ko rek.
Loolu lan la woon?
Sama diggante man ak yow, kañ nga may takk sax en même temps?
Kañ laa lay takk mooy waxi lan? Yow xoolal, bu ma fontoo laa wax, yaa ngi dégg?
Waaw.
Wax jooju noonu delloowaat ko fa nga ko jëlee, que ça soit la dernière fois ma la koy waxaat. Est-ce que yaa ngi dégg?
Sax yow bi nga koy wax tiitoo.
Tiit lan?
Yow ins bi boo jógee fii di tiitaru nii, c'est à cause de ma mère. Yow sama yaay moo tax ins bi ngay tiitaru, ndax sama yaay sa oto yi ngay dawal yëpp sama yaay moo la koy jox ngeen di dawal. Yow boo dundee tey sama yaay moo tax tey su ma taxawee naa la doo ma takk te yow doo daw ba sant Yàlla yow.
Loolu nga yaakaar nag yow, loolu nga yaakaar. Tey naa la ko xamal nag mu dugg sa nopp tey nga déggee ko par A wala par B. Na leer sa nopp, man bëgguma la, nobuma la, ki ma nopp mu ngi village te incha Allah bu ñëwee moom laa jàppee ne mooy sama yaayu doom.